Incha di ci jiital Cheikh Mountakha Bassirou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te doole ko ak wér. Am nañ koy ñaanalee jëwrinam ju mag ja, sëñ Amdi Modou Menda Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu, doole ko ak wér. Tey ñu ñëw fii ci Yamoussoukro, ci li nga xamante ni Serigne Touba ci liggéeyam bu mag bi ak li ko suñu borom di faye. Yàlla dogal nag ci suñu benn magum taalibe bi, Serigne Cheikh Gueye, am fi hectare yoo xamante ni tey jii jaayante na ko ak digganteem ak boromam, jaayante na ko ak digganteem ak Serigne Touba, ndax lii bu fekkoon alal rek la ci soxla tey, Yàlla dogal na ni mën na ci am lu ne, waaye mu jël ko jox ko Serigne Touba di ginnaaw bi nga xamante ni tegu na ci loxo Serigne Mountakha Bassirou, mu naal ci naal boo xamante ni mooy ni muy def naka jekk rek, fépp foo xam ne am na ko mi ngi ci liggéeyal Yàlla, bëgg nit ñi jariñu ci lislaam, ba tax na mu fas yéene fee def université. Waaye liggéey boobu nag mu ànd koog waa réew mi, waa COSIM, Cheikh Ousmane Diakité mi nga xamante ni moo jiite COSIM, bi nga xam ne ñëw nañ visite ko, xam ne liggéey bi àgg na foo xamante ni war nañ koo ànd ñun ñëpp. Mu ne na am koo xamante ni faaw sëriñ bi teg ko fi, mu nekk seen diggante ak ñoom. Sëriñ bi tànn sëriñ Mamoun Mbacke moom sëriñ Fallou, teg ko ci diggante ak liggéey bi. Sëñ Mamoun nag ñëw ci ndigalu sëriñ Mountakha, mi ngi ni ànd ak rakkam ju baax ji sëriñ Mourtada Mbacke, moom it ñu koy jaajëfal bu baax, ndax Côte d'Ivoire gi yëpp bu ñemee liggéey Sëriñ Tuubaa wala ñu miin liggéey Sëriñ Tuubaa, jëmmam ji la. Tey moom la àndal, muy rakkam ju baax ji, ànd ak seen doom sëñ Modou Kara moom sëñ Moustapha Bassirou, ànd ak nag jëwriñ sëriñ Magoumba Thiam mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Mountakha fii ci Touba Côte d'Ivoire gi yëpp, waaye fekk si sëriñ Balla Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu Yamoussoukro. Kon tey ñoo ngi fii ci Yamoussoukro ci université bi. Su ko defee nag sëñ bi dafa ñëwoon visite institut islam bi Cheikh Ahmadou Bamba.
Cheikh Ahmadoul Khadim pour l'éducation et la formation.
Voilà, loolu baatub nasaraan bi la, waaye liñ ci jublu mooy bërëbu jàngukaay boo xam ne l'islam rek moo koy tax a jóg ak ñu fiy formé. Kon nag loolu la sëriñ bi ñëwoon, sëriñ Mamoun Mbacke visite si, def si ñaan, ànd ak rakkam ji. Loolu moo nekkoon tànk yi. Jataay bi dafa yàgg tak naaju tàng na. Kon loolu moo nekkoon jataay bi, ñu wàcce suñu kàddu. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.